أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bokki jullit yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi santaat Yàlla bu baax, di jul sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziara, di leen wax ne incha Allahu taala dellu siwaat nañu ci seen télévision bii bu mag bii ñuy tuddee IRA TV, waaye ci seen émission bopp bi ngeen tànnal seen bopp, ñu di ko tuddee Nuurul Islam. Nuurul Islam nag, ki leen koy présenté mooy seen mbokkum daara, Imam Bachirou Gueye Samsul Huda. Tabaarakallaahu, mi mel ni ñi ngi ñëwaat tey ci beneen façon boo xam ne dañu ñëw tey ak ay invité, invité waa daara, invité waa Alquranul Karim, incha Allahu taala, ngir ñu ñëw waxtaan ak nun ci ay point yu fasanti ko yoo xam ne yëpp dafay ñëw rek dellu siwaat ci daara. Ndax xam ngeen ne, bokk yi, daara mooy barab bi nga xam ne ci la ñuy yaree jullit ñi, jàngal leen ci seen diine ba mu mat sëkk, ban man faa xamee naka la ñuy jaamoo seen Borom subhanahu wa taala. Kon barab la yu mat a fonk, barab la yu mat a bëgg, ndax mooy barab bi nga xam ne fi la ñuy jàngalee leeru Borom bi subhanahu wa taala, ndax Alquran mooy nuuru rabbil alamin, leeru Borom bi subhanahu wa taala. Te xam ngeen Alquran, jàng ko rek ak jaamu Yàlla la ci boppam. Kon jullit bi war na gën di xantewu, war di góorgóorlu, war di sonne ci jàng Alquranul Karim. Macha Allah, mu mel ni nag tey dañu ñëw, kon ni ma leen ko waxee léegi, ànd ak suñuy invité ci waxtaane benn mbir boo xam ne dafa jëm ci daara. Waaye ñan ñoo def loolu? Ñi liggéey liggéey boobu ñu bëgg a waxtaane tey, ñoom la ñuy tuddee Rabitatul Madarisil Quraniya fi Sénégal, muy Ligue école coranique du Sénégal, kuréel gi nga xam ne moo lënkale wala moo boole daare alxuraan yi nekk ci réew mi. Kuréel googu nag mel ni na am na lu mu def, mel ni na am na lu mu bëgg a wane, waaye mel ni itam am na fu mu jëm. Incha Allahu taala, ci loolu lañ jëm ak yéen ngeen waxtaane ko yéen. Ma ànd ceeg nag kenn ci kilifay rabita, di ko tuddee al imam Serigne Hassan Diop, jiite daara du ñuy wax Nuurul Maahid, di kilifa ci rabita, waaye di kilifa ci faru Pikine, ci région de Dakar, département bu Pikine. Waaye di ànd ak itam kenn ci soxna yi nga xam ne ay jàmbaari Alquran lanu, jàng nan, noo ngi jàngale, waaye itam ànd ci kuréel gii ñuy tuddee rabita, bokk ci jàmbaar yi nga xam ne dañ fa teg seen loxo ngir dafa liggéeyale lislaam, waaye dafa liggéeyale Alquran. Kooku mooy kan? Sayda Soxna Bintu Janoor, jiite daara du ñuy wax Sayda Umu Salamata, moom itam doon kenn ci waa daara, doon kenn ci waa Alquran, bokk ci rabita bi, ànd ak jigéen ñi, ànd ak góor ñi di liggéey ngir luñ gën a ñoŋal Alquranul Karim. Bu mel ni kon ci loolu rek laay ñëwee nuyu sëñ Xasan Diop, gannaaw ban ko ziyaaree, ndokkeel ko, nuyu waa daara ji, nuyu njabootu Alquran, nuyu sëriñu daara yi. Waaye sëñ Xasan, kon ñu jox la kàddu nga nuyoo, insha Allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام Ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Wal tukammil xaqdi wa ilmi wa sha'yi warfa il yawma kullaha ya muayni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Mouhamadul Bachir, ñi ngi lay nuyu di la ziyaara.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu bokki Iran TV yépp, la ko tàmbale ca directeur ba ak personnel bi nga xam ni ñoom ñépp ñi ngi liggéey ci télé bi, waaye bokki internet yépp ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Nuyoo boobu nag ñi ngi koy lawal ci mbooleem fu ab jullit nekk ci àdduna bi di ñu seetaan wala mu di ñu déglu. Di la ziyaara bu baax a baax, waaye di nuyu sunu xarit, sunu jigéen, ku ñu naw lool ci pastéefam ci liggéey gi nga xam ni mu ngi koy liggéeyal alquranul karim, di ko liggéeyal lislaam, te mooy Adja Binta Janoor, nekk fële ca Petit Mbaaw, jiite fa daara jii di Umu Salamata, am internat, am externat, waaye macha Allah am franco arabe bu dëgër boo xam ni résultat yu am solo la ñuy def. Kon Adja Binta, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Mouhamadul Bachir, kon rek ñu nuyoo, daal di yemale kàddu gi foofu ba ci kanam, incha Allah.
Fa tabarakallahu, imaam Sëñ Xasan, nuyoo bi am na solo, jot na lool. Fa tabarakallahu, mel ni kon soxna Bintu, ñu ngi lay jox kàddu gi di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asseydul Ustaaz Karim Cheikh Bachir Gueye, maa ngi lay delloo nuyoo, waaye di delloo nuyoo tamit suñu ustaaz, suñu rais rabitatu madaris alquraniya, Serigne Ustaaz Hassan Diop. Maa ngi leen di delloo nuyoo bu baax a baax, di am mbégte rek ci invitation bi nga xam ne tey am nañ ko fii ci site bii di Iran TV, macha Allah, pour ñëw waxtaan ak mbokk jullit yi ci li nga xam ne mooy taxawaayu Ligue des maîtres coraniques fii ci Sénégal, ci yitte bu mag bi nga xam ne ñu ngi ko amee di ko taxaw ci daara yi nga xam ne ñoo ëmb daara alquran yi. Waaye di nuyu ñëpp nag, di nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi, macha Allah, nekk ci nag guddi ak bëccëg. Ñu xam ne rek fa lillahi alhamdu, liggéeyal alquran mooy liggéeyal borom bi subhanahu wa taala, ndax ku Yàlla baaxe rek lay jël muhimma bu rëy bii boole la ca, ndax li Yàlla naan rek: wa man yuridillah bi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow yiw, si lay toj sa dënn bi, dugal ci alquranul karim. Ñi koy santee borom bi nag ci bi ñu Yàlla boolee ci ñoñam yi, boole ñu ci ahlullahi wa xasatuhu, bokk ci ñoñ alquran yi nga xam ne ñoo taxaw wuutu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ci muhimma bu mag bi nga xam ne moom la ñu gàddu woon di ci liggéey, macha Allah. Kon daal maa ngi leen di delluwaat nuyoo bi, di leen sant, di leen gërëm, di déglu rek ci incha Allah ba ñu dugg ci waxtaan bi bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, soxna Bintu Janoor, nu yooyu am na solo lool. Waaye ñu teg foofu sunu kàddu rek, nuyu sunu kilifa diine yi, ziare leen, ndokkeel leen, di nuyu bu baax suñu xalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, ndokkeel ko, ziare ko, waaye nuyu bu baax cheikhul xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, ndokkeel ko, ziare ko, ñaanal leen sumb yi nga xam ne ñu ngi ko sumbal islam, ñoom ñëpp Yàlla nañu ko Yàlla dogal ñu yàggale ko te fekkee lépp ba naan leneen, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye nuyu bu baax mbokk suñu daara yi fu ñu mën a nekk ci àddina. Tabaarakallaahu, mu mel ni Sëñ Asan.